Ibu lépp lum daan def ak jabaram bu bees boobu, da ko daan filmer di ko dugal ci réseaux sociaux yi. Suñ daan toog ci table à manger bi di lekk, ñu nekkoon di wanewu. Ñoom liñ doon def noonu, am na ki nga xam ne ñi ngi ko doon gaañ te yëguñu ko, muy Maram mi daan toog ci canapé bi. Nangatu woon a dem liggéey, nangatul dem fenn, ndaxte instant yi ñu toll noonu xolam dafa yàqu woon ci trahison buñ ko defoon noonu. Da daan toog xëy suba ngoon di ko jooy. Waxtu yooyu ku ko gis foog ni dafa feebar. Fu mu toll kanam gaa ngi sadd tooy xepp. Xaritam boobu di Ami dafa sonnoon lool ci moom, doon ko nax suba ngoon mel ni ku yor doomam. Moom xamoon na ni xarit gi lim doon dund instant yooyu noonu metti na torop. Maram jëkkëram boobu di Ibu, amum xaalisam dafa yeewoon ki mu doonoon dëgg-dëgg. Baax gim doon gis ci moom, yaruwam ak bari yërmandeem. Wante ba mu tàmbalee yore alal yooyu noonu yëpp dafa deñoon ci moom. Mu tàmbale woon di am ay secret di ko nëbb, daan doxaan ci suuf, fàtte jabaram bi nga xam ne ñoom ñaar yàgg nañ. Ba mu demee ba jot xaalis bi yëpp, mu génnee ko ci biti tax keneen. Bés yi di dem, wante tamit semaine yi di dem. Maram daanul woon xam ci ban bés la nekk. Mënul wax ni bés yi gaaw nañ wala yeex nañ. Trahison bi ko jëkkër ji defoon noonu ba léegi dafa desoon ci xolam. Moom dafa waxoon ni day tourner page bi, nekkaat ci leneen. Wante liñ ko defoon noonu dafa metti woon lool ba mënul woon a deñ ci xelam. Mu ci daan toog parfois di ci xalaat, di jooy rekk. Mu doon wax ci xelam naan mbir mi Ibu yàgg na ko planifier. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Maram décidé woon ni day génnee ci xelam li ko jëkkër ji defoon noonu, ndaxte mënul toog di souffrir ki ko def loolu di dund ci jàmm te lijjantiwu ko. Ci la jógee ci kër xaritam boobu dem luwe ji benn appartement. Bés boobu mu nekkoon ci rangement yi, sonnoon lool. Mu posoon ko, bàyyi bagage yi noonu, dem tëddi ji. Ibu ci côtéem, bés bu sàkk mi ngi ci télé yi di wax. Ay photom nekkoon ci magazine yi. Mu nekkoon benn star, wante tamit mu nekkoon benn idole ci jeunesse bi. Bés bu sàkk ñu ko daan gis ci télé yi muy wax ancienne vie am, wante mësu see tudd soxnaam soosu di Maram. Mu daan toog ak mami, téye loxoom, di muñ, di ree rek. Doon wax naan jabaram bu bees boobu moo ko mayoon courage. Moo ko daan wax naan ko sa wërsëg dangay dem di ko jëli ji. Daan ko jox conseil ba mu am li mu am nii tey. Maram ci côté mu tàmbale woon di soppeeku, ndaxte moom da daan dégg lu ex jëkkëram daan wax ci télé bi, wante daanu ci mer, te tamit mësul woon a xalaat vengeance. Saay su ko daan gis mu daan wax ci benn chaîne, da ko daan zappe, nekk ci leneen. Maram saay su daan wàcc liggéeyam, parfois mu daan am ay nit yu ko xàmmee doon wax ci suuf. Ñu doon wax naan multimillionnaire bi kii moo nekkoon jabaram bu njëkk. Xàmmee nañ ko bu baax, lan moo tax ba ñu bàyyante. Moom daanul woon tontu li nit ñi doon wax, ndaxte bëggul woon wane faiblesse am ba kenn di ko yërëm. Bëggul woon ñuy am ci moom yërmande. Mu nekkoon jàmbaar dëgg, liggéeykat, yokk góorgóorloom. Lenn rek la xamoon, muy liggéey, wàcc, nekk ci këram. Mu amoon benn ngoon, dëkk bi nekkoon di taw taw bu mettee metti. Maram décidé woon yeggali rangement appartement am, ndaxte waxtu yooyu dafa wéetoon, amul woon lu muy def. Bëggul woon taal télé bi di gis jëkkëram xolam di mettiwaat, te tamit bëggul woon taal téléphone am nekk ci réseaux sociaux yi ba dajewaat ak moom. Mu nekkoon ci liggéey bi, tàmbale woon di ranger ay bagage am ci benn tiroiram. Mu amoon ay papier yu bari yu fa nekkoon yi nga xam ne dañoo froissé woon, ay ordonnance yu yàgg, ay facture ak yeneen ak yeneen. Maram nekkoon di tànn benn par benn, di leen vérifier. Yi baax mu lemaat leen, denc leen. Yi ci des mu teg leen boor pour après mu mën leen sànni. Si noonu mu amoon benn papier bi mu gisoon. Loolu noonu mu gisoon taxoon mu waaru ba ŋaang gémmiñ gi. Mi ngi gisoon reçu ticket loterie biñ ko joxoon ci supermarché bi. Ba mu gisee ticket boobu, xolam mel ni dafa taxawoon. Mu teewoon kayit boobu, loxo bi di lox. Mu toogoon ci suuf farankulaay, def tekk di ko xool. Maram doon wax ci xelam naan est-ce que du sama billet loterie bi la gañe? Moom gisoon na reçu bi, wante billet bi ci boppam moo demoon. Muy doog a fàttaliku ni ci oto Ibu la ko defoon. Ba ñu xëyee ci suba si, Maram woo agence bu ñuy defee loterie yi. Mu doon wax, wante instant yooyu noonu baatam mi ngi doon lox. Bañ ko décroché, mu nuyoo ci respect, wax leen ne leen dama bëggoon a vérifier benn information wu ticket loterie. Soxna si ko décroché woon ne ko jox ma numéro ticket bi, fi nga ko jëlee ak information yépp. Maram waxtu yooyu fekkoon na ni bindoon na lépp. Mu joxoon ko turu supermarché bu mu jëlee woon ticket bi, waxtu wi ki ko ko joxoon ak béppam information bi mu soxla woon. Kim doon wax ak téléphone ba mu jëlee loolu noonu ba pare, mu wax ko ne ko bul couper téléphone bi, ma vérifier, may ma tuuti rek. Benn simili mel ni benn waxtu moo jàll.
Maram xolam bi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Ba soxna si jëlaatee téléphone bi, mu wax ko ne ko: "Man ak sama équipe vérifié nañ mbir yi, xool nañ caméra de surveillance ci supermarché bi ñu jox noonu. Ki gañe ticket boobu benn soxna la. Bés boobu mi ngi soloon benn yére bu marron ak benn jupe bu bleu, te 300 000 dollars boobu moom moo war a nekk ki ko gañe." Maram ba mu déggee loolu, moo xamoon ni moom la. Ci la fàttaleekoo ni bés boobu yére yiñ ko waxoon noonu la soloon. Mu téye téléphone bi, ngëpp ko, seere woon ko ba mu naroon a toj. Ci la tontoo kim doon wax ak téléphone ne ko: "Kon ticket boobu ñu gañe, man maay borom." "Waaw madame, ticket boobu yow yaay borom, ndaxte sa tur lañ ci enregistré." Soxna si ne ko: "Danga bëgg a déposer réclamation?" Maram waxtu yooyu mu defoon tekk, waxul woon dara. Même nooyi gim doon nooyi dafa mel ni lu dakkoon. Moom ticket bi nga xam ni moo yàqoon presque lépp, nakate moom moo doon borom. Ay rongoñam tàmbale woon di fees ci bët yi, wante tamit di tuuru nànk. Moom jooyul woon ndax dafa amoon tristesse, wante mi ngi doon jooy ndaxte dafa choqué wu woon. Jëkkër ji trahir gim ko trahiroon, kenn xamul woon li mu doon. Trahir ko ba pare yóbbu propre xaalisam. Ci la Maram coupé téléphone bi. Mu toogoon benn place jàkkaarloog ticket bi di lox, wante tamit di jooy jooy yu méttee métti. Mu doon wax ci kaw naan: "Dafa sàcc sama ticket, sama jëkkër, nit ki nga xam ni moo ma waroon a aar, yàgga toog ak man di ma dig ni duma mës a def lu ma metti, amul lu muy def di sàcc sama avenir." Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Maram demoon ci supermarché biñ ko joxe woon ticket loterie boobu. Pourtant gëjoon na fa, wante paa bi ba mu ko gisee ci saa si la ko xàmmee woon. Mu wax ko ne ko: "Yow soxna si, xàmmee naa la bu baax. Yow yaay ki doon wax naan chance bëggu la, doon wax naan musoo am chance ci sa àdduna." Ba paa bi waxee loolu, Maram xawoon na rus. Mu wàccee ay bëtam ci suuf, ree ree bu faible. Paa bi ne ko: "Yow yaa ñëw fii tey di régler billet bi nga xam ni danga koo xeeboon, ticket bi nga xam ni du la mës a apporter dara." Paa bi ba mu gisee ni Maram xaw na rus, ci la reewee wax ko ne ko: "Wante tamit mënoo ci dara, ndaxte lii sa destin la, nii rek la mënoon a demee, te nit ku dul juum amul ci àdduna." Maram ak paa bi nekkoon foofu di waxtaan lu yàgg. Maram signé foofu benn déclaration jox ko paa bi. Ba mu paree ci loolu, mu delluwaat ci appartement am. Moom li muy gën di seet dëgg gi di ko gën di jege, wante tamit muy gën di doon jàmbaar, di gën di gëm boppam. Maram mi nga xam ni foo ko daan fekk mi ngi toog di jooy, loolu noonu dañoon carrément ci moom. Moom mbir yim doon régler noonu, mu defoon ci nànk, teyoon ci lool, yàkkamtiwul woon benn yoon. Ibu ci côtéem, waxtu yooyu mi ngi doon dem vacances moom ak soxnaam Mami, daan yéeg ci ay bato yu rafet di traversé géej gi, daan dem voyage dëkk bu nekk mu fa daan dem ak a ñëw. Mu daan dawal ay oto yu luxe yu cher moom ak jabaram. Changé woon appartement bi mu dëkkoon, oti ji feneen. Mu jëndoon benn terrain bu mag, mu defaroon ko benn kër gu ngande, rafet de luxe. Ci biir kër gi mu amoon fa benn parking bu mag, rangele fa woon ay oto yu rafet, mel ni kuy def concours. Moom ak soxnaam doon dund ci jàmm ak salaam, doon dundee alalu jàmbur te yëgaluñu ko woon sax ci seen yaram. Maram doon leen xool ci télé bi ñuy wax, ay ree sax da ko doon jàpp. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Profitoo leen bu baax a baax, dëgg gi dina feeñ léegi léegi rekk." Muy muñ di ree di sirote kafeem. Ba ñu xëyee ci suba si, Maram demoon ci cabinet Maître Fall. Maître Fall moomu nekkoon benn avocat bu siiw ci Ndakaaru, wante tamit nekkoon ki ci gënoon a wër. Mu nekkoon nit ki nga xam ne du àtte kuy tooñ. Mu gañe woon ay procès yu baree bari, teg ci nekkoon ki ñu gënoon a jox cër ci avocat yi. Maram toog ak moom, nettalil ko histoire am. Maître Fall nekkoon di ko déglu teyoon lool. Ba mu paree, Maître Fall ne ko: "Madame Diop, sa dossier bi du lu ndaw, wante pare naa pour gañe ko." Maram ba mu déggee loolu, mu amoon mbégte lool, wante tamit mu doon sentir ci xolam ni bés ni ki tey dundam dina soppeeku. Ba mu génnee ci bureau bi, muy dox ci mbedd mi, amoon mbégte lool. Mu doon wax ci xelam naan: "Ibu, jeu bi nag mi ngi doog a tàmbale." Ba ci topp, Aram ak avocat am doon gisee lu bari. Ñu nekkoon di waxtaan ci lu ñuy doxalee, doon dajale ay preuve, wante tamit doon def lépp lu ñu mën pour gagner procès boobu. Mu amoon benn bés ci benn restaurant, Maram ak avocat am toogoon di waxtaan. Maître Fall ne ko: "Sa ex jëkkër bi warul xam dara ci lu ñuy def nii, sinon su ko xamee rek mën na indi ay faux preuve contre ñu. Bul ko wax dara, bàyyi ko noonu ci biir." Maram mu ñu ree tontu avocat bi ne ko: "Bul am dara looy xalaat ci boor boobu. Man kay lii sax moo ma gënaloon muy affaire yi bett ko, comme bés bi ma trahiroon ni ma bettee woon." Ci même temps boobu, Ibu ñi ngi ko doon invité ci télé yi.
Mu doon yeggale di dund dund gu neex moom ak jabaram. Mu late woon ci télé yeeg magazine yi. Panneau publicitaire yi nekkoon ci tali bi, foo toll di seen photom. Mu nekkoon star bu mag. Jabaram di Mami moom it fu mu toll mi ngi nekk ci wetam. Mu daan sol ay robb yu rafet, teg ci ay takkaayu or yu cher. Maram ay temps la leen daan xool, xolam di tàng. Wante instant yooyu noonu su leen daan xool da leen daan ree. Doon wax naan profito leen bu baax ndaxte seen nguur léeg mu jeex. Moom Maram bëggul woon venger wu ci jëkkëram jooju. Dafa bëggoon yoon def liggéeyam. Ay semaines yu bari jàll. Temps yooyu noonu yëpp ñu nekkoon di defar dossier yi. Maram daan toog ak avocat am doon waxtaan ak moom. Maître Fall doon ko wax ni mu war a comporter ci tribunal bi. Doon ko wax naan ko tànk laajuñu la question bul wax dara. Ak lépp luñ la mënti wax loo xam ne yëngal na sa xol bul tontu. Ndaxte parfois am na yenn avocat yi nga xam ne suñu xamee ni yaa ngi leen di waaj a gañe, dañuy jéem a dugg ci sa vie privée pour bëgg laa sosal. Wante loo xam ne leer na la ni defoo ko, waroo see nekk di ci tontu tànk laajuñu la ko. Maram waxtu yooyu mi ngi defoon tekk di ko déglu. Wante tamit li avocat bi waxoon yépp mu nekkoon di ko noté ci xelam. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, Maram di doog a déposer plainte contre jëkkëram jooju di Ibu. Loolu nekkoon actualité ci télé yi, ci journaux yi ak ci réseaux sociaux yi. Ñu doon wax naan am na benn soxna si nga xam ne dafa wax ne Ibu 500 000 dollars yi mu waxoon moom moo ko gañe ci loterie bi. Soxna si ci boppam moo doon boroom, moom moo moomoon ticket loterie boobu. Maram li mu bëggoon noonu amoon na ko, mooy information boobu bett ex jëkkëram Ibu. Ba mu yëgee li ni mel, mu perturbé woon di woo avocat wam, yàggoon ci téléphone bi lool. Mu doon wax di door, tiitoon lool, xol bi di tëf tëfi. Teg ci mu doon jaabante ci salon bi, mënul woon toog benn place. Moom xamoon na ne instant yooyu noonu defetam mi ngi doon xeeñ, wante dafa lànkoon ne du bàyyi mbir yi mu sedd. Naata instant yooyu noonu tàmboon na xaalis gu bari ba pare. Mu sonnoon lool di xalaat fu mu toll, ay nelawam doyatul. Wante tamit insomnie sonaloon ko lool. Maram ci côtéem, téléphone am nekkoon di sonné fu mu toll. Mu nekkoon ay xaritam, ay dëkkandoowam, ñi doon def reportage, même sax ay mbokkam yi nga xam ne dañ koo bàyyi woon. Appel yi bari woon lool wante tamit tegaloo. Mu mujjee woon a fay téléphone bi. Moom lim doon def noonu defu ko woon pour am mbooloo wala sax nekk star. Daf ko defoon pour yoon def liggéeyam. Mu jot xaalisam gi nga xam ni moo doon borom. Wante tamit mu dund tranquille, xelam dal. Bañ si tegaatee ay ñaari fan yooyu, Maram tëju woon ci appartement am toog di xalaat. Si noonu téléphone am sonné. Mu nekkoon ex jëkkëram jooju di Ibu. Moom nga xam ne ay at a ngi nii déggul woon baatam. Fàtte woon na sax nan lay waxee. Ba mu décroché téléphone bi, toog na ci lu toll ci benn simili kenn waxul. Si la ko waxee nànk ne ko Maram. Mu jékki-jékki yuuxu ko ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan ngay def nii? Lan mooy sa problème? Lan nga bëgg?" Maram tontu ko ne ko li ma bëgg lu simple la, muy jël li nga xam ne maay borom. Ibu nekkoon di reetaan ci kaw a kaw. Mu ni ko bàyyil mu sedd, procès bi mënoo koo gañe. Li nga yor noonu bëgg koo fayee avocat, demal nga liggéey ci. Soo góorgóorloo di liggéey tuuti at mun nga dem ba raw ma. Maram tontu ko ne ko li ngay wax noonu mënuma koo def. Wala danga fàtte ni nekkatoo kilifa kër gi? Comme que nee nga mënuma gañe procès boobu, nañu xaar ba ñu yegg tribunal nga gañe ma ci jàmm, ma dem sama yoon. Bu boobaa dinaa la réer, doo ma gisati fenn ci sa àdduna. Ibu defoon tekk noppi ci lu toll ci xaaju simili. Mu jékki-jékki tàmbalewaat di ree ne foog nga ni kenn dina gëm li ngay bëgg a wax noonu? Maram ne ko man xooluma pour ñu gëm maam déet, wante xamal ni am naa samay preuve. Ibu ba mu déggee loolu mu coupé woon téléphone bi te tàggoowul. Semaine yi ci topp Maram meloon ni benn star. Journaliste yi feesoon dell ci buntu këram ba mënul woon sax dem liggéeyi ji. Avocat am waxoon ko ne ko bul wax ak benn journaliste tant que procès bi jeexul, ndaxte mën nañoo yàqal dara ci li ñuy def. Maram doon def lépp li ko avocat bi doon sant. Bañ ci tegaate ay tuuti fan yooyu, bés boobu tombeek audience préliminaire bi. Maram soloon lu simple toog ci wetu avocat am. Ibu ak Mami ba ñu yegsee ñu nekkoon di wax ci caméra yi. Ñu nekkoon di ree mel ni affaire yi yëgaluñu ko woon sax seen yaram. Wante instant yooyu noonu ñu ngi tiitoon bay bëgg a dee. Ñu jàppante woon di tàllal seen loxo ci caméra yi. Ñu doon muñ di ree di dox nànk, journaliste yi wër leen. Ba ñu duggee ci biir tribunal bi, ñu dem ci seen wetu avocat toog foofu. Ba nga xamee ne affaire yi léegi mu commencé, Ibu nekkoon di xool Maram, kanamam triste woon lool. Confiance bi mu amoon ba muy ñëw ci tribunal bi lépp dem. Maram gisoon loolu ci ay bëtam. Mu jékki-jékki sëgg ci avocat wam am lu mu ko wax. Maram gisoon loolu noonu yépp wante lijjantiwu ko woon.
Ba nga xamee ni procès boobu tàmbali na, avocat wu Maram doon présenté preuve yi mu amoon. Mu nekkoon di wax wóolu woon boppam, ndaxte lim doon wax noonu xam na fu mu ko teg, te it amoon na ci ay preuve yu leer naññ. Monsieur Fall jug tourné ci client am ne ko: "Madame Diop, est-ce que mën nga ma confirmer ni sa jëkkër dafa jël ticket bi nga gañe woon ci loterie bi, dem récupérer xaalis bi te yëgoo ko?" Maram tontu ko ne ko: "Waaw, loolu moo am." Avocat wu Ibu def bërët jóg, mu wax objection, ñu bàyyi ko mu wax. Ci la tourné ci juge bi wax ko ne ko: "Sama client ku ñu respecté la ci dëkk bi, amul ak problème ak kenn, ñëpp la xaritoog, te madame Diop mi toog amul benn preuve ni moom moo moom ticket bi." Si noonu avocat wu Maram moom it mu jóg, mu wane woon preuve yi ñu amoon: reçu ticket bi, vidéo surveillance ba muy jël ticket boobu, bés boobu ba mu fayee ba pare, reçu buñ ko joxoon nga xam ne turam ak yëpp ñi ngi ci woon. Ba avocat bi wane preuve yooyu noonu, salle d'audience bi defoon tekk. Même mami di jabaru Ibu, ree gim doon ree dafa deñoon ci kanam gi. Ba nga xamee ni première audience boobu jàll na ay guddi yooyu boobu, Maram mi ngi taxawoon ci balcon am di féexlu, xawoon na am mbégte. Si noonu téléphone am sonné, mu nekkoon Ibu. Si la ko waxee ne ko: "Dama bëgg ñu gisante, ñu régler mbir yi benn yoon, ndaxte am na loo xam ne jaru ko. Maag yow sëy nañ lu ëpp 15 at, kon war nga ma mën a may loolu." Maram ne ko: "Kon yaa ngi doog a compter at yu ñu sëy yépp? Pourtant ba nga may génnee ci kër gi trahir ma, lool noonu xalaatoo ko woon." Maram ne ko: "Déedéet, mënuma def loolu. Danga jël sama alal laqatuwaaleeg moom di ci dund, kon dinaa ko nangu ba ñëpp teg ci seen bët." Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, bés boobu tombé woon ak audience bu mujj bi. Mu nekkoon audience bi nga xam ni ki waroon a gañe, bés boobu lañ ko waroon a xam. Ibu mi ngi toogoon ak jabaram, nga xam ni bim doon dugg ci biir tribunal bi da doon daw caméra yi moom ak jabaram. Mu otee woon ak audience bu njëkk ba, kenn nangu ci woon a wax. Bés boobu ñoom ñaar ñëpp dañoo tiitoon, teg ci seen kanam triste woon lool. Bés boobu tribunal bi mi ngi fees delloon ak nit. Mu bari woon ay journaliste, ay nit yi nga xam ni kumpa moo leen fa indi woon, ak i ñeneen ak ñeneen. Ba nga xamee ni procès bi tàmbale na, avocat wu Ibu stratégie bu mu indi ñu rejeté ko. Affaire yi taroon lool ci seen côté, ndaxte Maram ak avocat am dañoo amoon ay preuve yu leer naññ, ay preuve yi nga xam ni dara mënu ko woon a dindi. Ba nga xamee ni avocat wu Ibu wax na ba sonn, bépp argument bi mu indi ñu rejeté ko, ci la tàmbalee nag di sosal ndaw si. Mu wax juge bi ne ko: "Kii li muy def nii yëpp ay affaire fiirange la. Xamuma moo ak ex jëkkëram bi ban problème lañu am. Mu bàyyi ba ex jëkkëram am xaalis ba takk keneen, si la bëggee venger wu si moom. Looloo tax mu nekk di ko sosal nii." Maram ba mu déggee loolu tontuwu ko, ndaxte xamoon na ni avocat bi li muy wax noonu dara nekku ci woon dëgg, te tamit xamoon na ni amatuñu benn pexe, moo tax muy waxee noonu. Maram waxul dara, wante tamit juge yi réagiruñu. Si noonu avocat wu Maram jóg ne: "Votre honneur, ñëwuñu ci tribunal bi pour wax ay affaire sëy ak yooyu noonu. Dañ fee ñëwoon pour àtte dëgg ci ticket bu ex jëkkëram bi jëloon ci moom, jël xaalis bi féetale ko ci boppam alors que moomu ci dara." Avocat bi wax juge bi ne ko: "Indi nañ ay preuve yu leer nañ yi wane ni madame Diop moo moom ticket boobu. Ñoom kay li ñu war a def mooy indi seen preuve boobu, moo gën li ñuy def nii di ñu fi tardel." Bañ ci tegaatee ay benn simili yooyu, juge bi defoon pause pour def délibération, ñu tegaat ci ay 10 simili. Si la juge bi jógee wax ne: "Ba ñu xoolee mbir yi ba jàngataat ko ba pare, lii mooy àtte bi nga xam ni dëppoo nañ ci ñun ñëpp. Madame Diop moom mooy ki moom ticket de loterie bi." Si la continuer wax ne: "Monsieur Ibou na dajale xaalis gi mu yor yëpp. Su matul 300 millions de francs CFA yi, mu dajale lim am lépp ci ay biens am jaay ko. Su demee ba mat 300 millions yooyu noonu yëpp, mu jox ko madame Diop. Te nag ñu ngi la may délai benn semaine pour nga dajale xaalis boobu noonu yëpp." Mami di soxnaam, ba mu déggee loolu mu bàyyi woon loxo Ibu, mu teewoon boppam doon wax yàqu na. Ba mu paree lim doon def noonu, mu ñëw ba ci jëkkër ji am lum ko dee. Ba mu paree ci loolu, mu jóg taxaw fas kanam gi, waaxu waaxu yu metti, génn tribunal bi dem yoonam, te procès bi jeexagul woon. Ibu moom mi ngi toogoon benn place di waxtu, wante tamit di lox. Avocat am nekkoon ci wetam di ko calmer. Waxtu yooyu mu meloon ni ku réer, wante tamit mu meloon ni ku ñàkk xelam. Maram ci côtéem waxtu yooyu mi ngi nekkoon di jooy. Mu doon jooy ndaxte mbégte gi mu amoon noonu rëyoon lool. Mu doon wax naan enfin yoon def na liggéeyam. Ba ñu xëyee ci suba si, Ibu jabaram jooju di Mami, mu amoon benn compte bancaire jëkkëram bu mu vidé woon. Ba mu paree mu génn dëkk bi daw dem yoonam. Ibu waxtu yooyu mu gënoon a jaaxle, wante tamit muy doog a xam ni ndaw soosu xaalis la ko toppee woon. Mu amoon lu ko metti lool ci xolam.
Waxtu yooyu la tàmbalee di rëccu li mu defoon soxnaam su njëkk sa. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, Ibu làqaloon witti soxna soosu di Maram, doon ko woo téléphone, su ko jotul mu envoyé ko message ne ko est-ce que mën nañ gisee waxtaan, wante Maram daanu ko woon sax faale. Bañ ci tegaatee ay 3 weer yooyu, Maram tàmbale woon di def ay business ci alalam gi mu yore woon. Mu jëndoon ci lu toll ci 10 supermarché, jox ko ay jànq ñu ko doon gérer. Maire bi daan toog di yalwaan ci supermarché bi mu gañe woon loterie bi, mu otaloon ko liggéey, di ko fay salaire bu baax, teg ci luweel ko benn appartement bu baax. Ibu ci côtéem moom, jabaram jooju di Mami, nim ko trahiré woon daf ko jëlee woon kaw. Mu daan dem ba ci ban jaaxle yi di fa toog, mu mel ni xelam dafa dem instant yooyu. Mu nekkoon di xalaat moom ak Maram fi ñu jaar yépp, teg ci fu mu toll di rëccu li mu defoon noonu. Maram ci côtéem, ay entreprise am nekkoon di soxaleeku nànk par nànk. Mu yore woon ay employé yu baree bari, teg ci weer wu dee mu doon gañe alal gu takku. Lépp li mu dundoon ci ay naqar meloon ni ay gént ci moom. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér, di leen ñaan ngeen aimé, partager, commenter, di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba suba ak jàmm, incha Allah.